بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على الحبيب المصطفى والنبي المجتبى خليل الرحمن محمد بن عبد الله القرشي المكي ثم المدني، بأبي هو وأمي صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته الغر الميامين وعلى من دان بدينه إخلاصا وإحسانا إلى يوم الدين. أما بعد، mbokk jullit ñi, gannaaw gu ñu sante Borom bi subhaana, julli ci yonante bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi, ñu fas yéene wéy ci li ñu tàmbale woon ci kàttanu Borom bi subhaana ak yërmandeem ak mbaaxam, muy jàngat téere gu màgg gi di Kitaabu Tawxiid, muy téere wi nga xamante ni kàngfoore lislaam boobee di Muhammad ibn Abdul Wahhab moo ko taalifoon ngir nag fàttali ci jullit ñi aqu Yàlla googe mag googe nga xamante ni du jaas kenn ca ñoom. Mooy lan? Mooy war gi mu war ci képp ku mu doon ci ñoom, mu sellal jaamu gi muy jaamu, mu jagleel jaamu gi Yàlla moom kott walis keneen wala leneen. Yàlla nag yombaloon nañu ba ñu jël ci aslëf ba yeggoon ci buntu wi mag wile mu ubbi, mu ne: baabu man xaqaqa tawxid daxala aljannata bi gayri xisaab. Moo ni képp koo xamante ni jëmmal na lii di tawxid ci waxam, ci pas-pasam, ci jëfam, jëmbal ko bi amul lenn lu ci rax, mooy lii di bokkaale gu magge gu ndaw gi raxu ca, waaye lii di lu ñu sos ci diine raxu ca, mu muccit ci bakkaar yu mag yi, bakkaar yu ndaw it mu mucc ci, wala lu mu ci def gaawantu tuub dellu ci boromam. Mu ne ku ni men kookee de payoram mooy lan? Dafay dugg ajjana ci du am lenn loo xamante ni dina fa am ay giraawaale, wala bokk dina am werante wuñ ko weranteeg moom ci ay jëfam. Mbokk jullit ñi nag, buntu wi jëloon nañ ci aslëf ba yeggoon ci xadiis bu màgg googee nga xamante ni borom téere bi tuddoon na ko. Ñu ñaan Yàlla subhanahu wa taala ñu yeggali buntu wi ci jàmm, waaye yeggale ko ci xam-xam, ba lépp li ci nekk ci njëriñ ñu daal di koy màng njëriñoo ko ci suñu diine. Tafadal ya walad, iqra min haythu tawaqqafna. Naam.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله المتفرد بالألوهية.
ارفع صوتك، ارفع صوتك يا ولد، ارفع صوتك، ارفع صوتك.
نعم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله المتفرد بالألوهية، والصلاة والسلام على خير من قام بالدعوة إلى الوحدانية، وعلى آله وصحبه ومن استن بهديه إلى يوم القيامة. رحمة الله على شيخنا وعلى الحاضرين والسامعين وعلى جميع موتى المسلمين والمسلمات. أما بعد، قال الشيخ المصنف رحمه الله تعالى: باب من حقق التوحيد دخل الجنة بغير حساب. ولقد كنا توقفنا عند أثر حسين بن عبد الرحمن، خاصة عند قول الشعبي رحمه الله: ولكن حدثنا ابن عباس رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: عرضت علي الأمم، فرأيت النبي ومعه الرهط، والنبي ومعه الرجل والرجلان، والنبي ليس معه أحد، إذ رفع لي سواد عظيم، فظننت أنهم أمتي، فقيل لي: هذا موسى وقومه، فنظرت فإذا سواد عظيم، فقيل لي: هذه أمتك ومعهم 70,000 يدخلون الجنة بغير حساب ولا عذاب. ثم نهض فدخل منزله، فخاض الناس في أولئك، فقال بعضهم: فلعلهم الذين صحبوا رسول الله صلى الله عليه وسلم، وقال بعضهم: فلعلهم الذين ولدوا في الإسلام ولم يشركوا بالله شيئا، وذكروا أشياء.
فخرج عليهم رسول الله صلى الله عليه وسلم فأخبروه، فقال: هم الذين لا يسترقون ولا يكتوون ولا يتطيرون وعلى ربهم يتوكلون. فقام عكاشة بن محصن فقال: ادعو الله أن يجعلني منهم. فقال: أنت منهم. ثم قام رجل آخر فقال: ادعو الله أن يجعلني منهم. فقال: سبقك بها عكاشة.
Mbokk jullit ñi, xadis bi comme niñ ko déggee tàmbale woon nañ ko, muy xadis boo xamante ni Husayn ibn Abdurahman dafay nettali nii dañoo nekkoon benn bis toog ak kàngfore l'islam gu mag googee, bokk ca ndongo saxaaba yi di Saïd ibn Jubayr. Mu ne leen: kan moo gis démb ci guddi, biig ci guddi, kan moo gis biddéew gi nga xamante ni fàq na? Husayn ibn Abdurahman ne ko: man de gis naa ko, waaye nag nekkuma woon kuy julli. Ñu waxoon la loolee lu muy wone rek mooy daw gi muy daw, ñu koy taggee loo xamante ni nekkul ca moom. Faram-fàcce woon nañu loole, wax la li mu wuteeg ñi nga xamante ni ñu ngi xaabar xaabar yi ci dëkk wi, di woote woo loo xamante ni dara du ci dëgg, pour nax nit ñi, yóbbu seen bopp foo xamante ni yegguñu fa, ba loolee mën leen jëlal jural ñi leen topp alkande àdduna ak alaxira. Abdurahman, Huseyn ibn Abdurahman ne ko: waaye nag nekkuma woon di julli, waaye nag li ma daloon mooy lan? Mooy da am lu ma fettoon, mooy jiit moo ma fettoon, wala jaan moo ma mattoon, wala yu ni mel. Ba mu ko waxee loolu, Saïd ibn Jubair ne ko: waaw, bala loolee dalee lan nga def? Mu ne ko: dama sàkku koo xamante ni ñëw na di ma mocc, dama sàkku koo xamante ni ñëw na di ma mocc. Mu ne ko: ma xamalaka ala dhalik? Lan moo la yóbbee ca loolee? Li tax nga def loolee? Li tax nga sàkku ku lay mocc? Waxoon nañ ne loolee lu muy tekki mooy ñii seen diine mooy diine li tax ngay def lii, li tax nga fas lii, li tax ngay wax lii, mooy diine daal boo xamante ni loo ca def dañ lay laaj firnde bu koy tegtale. Nekkul diine goo xamante ni sa maam moo génnoon, moo duggoon xur wi, ñun nangam ak sangam dañoo am ay jegleeg nangam ak sangam. Diine goo xamante ni ay waxi neen la, waxi ku daanu ko saret, déedéet, ku daanu ci saret. Lii mooy diine. Maa xamalaka ala dhalik? Mu ni nit ki loo ko fonk fonk, lu mu am martaba martaba ci yow, lu mu am place ku kawe ci yow, li muy wax, li muy def, loolee duñ ci jël dara, duñ ci nangu dara. Ba ko si topp sax la fekk amul firnde goo xamante ni ku leer naññ la. Te firnde nag mooy li yonante waxoon: inni taarikum fiikum ma in tamassaktum bi lan tadillu baadi. Maa ngi bàyyi ci yéen sama ginnaaw loo xamante ni la fekk yéen a ci ngëjtee ko doo leen réer. Loolay firnde mooy lan? Ndax mooy waxi maam, ndax mooy gént mi, ndax mooy li ñu tuddee xaqiqa, ndax lu ñu tuddee baatin, ndax mooy ay am na kun fa yakun ak la? Déedéet. Mooy lan? Kitaab Allahi wa sunnati, mooy téere Yàlla wi ak sama sunna. Moo tax mu ne ko: maa xamalaka ala dhalik? Ba mu ko waxee loole, comme que Hussein ibn Abdurahman nekkul woon kuy taafantoo ay wax wala di lambatu. Mu ne ko: aha, li ma yóbbee loole mooy benn xadis. Xadis la wax, xadis la wax, wax li génta ki ay fooka ki ay nangam ak sangam. Dafa ne xadithun aw xadis la woo xamante ni ku ma ko nettali nag mooy Shaabi. Waxoon ne la Shaabi kooke bokkoon ci kamfore l'islam yi, bokk ci taabiin yi, bokk ci géejub xam-xamu xeetu Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Hadis boo xamante ni Shaabi mooñ ko nettali, jëlee ko ci sahaaba. Xoolal rek, mooy càllale, jëlee ko ci sahaaba. Naam, aha, loolu moo tax magum l'islam bi waxoon: lawla al isnaad la qaala man shaa ma shaa. Bu nekkul woon càllale bi, loo fiy def ñu ne la foo ko jëlee, nga ne ko ci diw, fu mu ko jëlee ci diw, ba mu yegg rëkk rëkk ci yonante bi. Bu nekkul woon loole, ku mu neex nga wax lu la neex, comme ni mu amee Sénégal, ku mu neex nga nelaw ba biddanti jóg naan Yàlla laa gis ak yonante bi nangam, maa ngi woon arash ak nangam, indi sa tarix ak sa yoon, indi sa wérd ak indi say na nit ñi topp la nag, nga nekk ci ndatatalax. Loolee lu ko indi ci dëkk bi ba ñu yàq diine ñu bare bare bare, ba nag bëgg nag teeloo nit ñi seen làmmiñ, du ñuy wax loolee, ba ñenn ñi ñu yoxo tiital leen ba munuy bu ñuy dañuy kaf-kafi aha ci kanamu ñooñu. Loolee dafa war a dakk, ya axwaanana, loolee dafa war a dakk, aha, loolee dafa war a dakk. Lan moo war a am? Mooy kaddu Yàlla ak yonent bi bir jëm ca kaw. Kaddu ñooñoo nga xam dañuy naam di lambatu ak wax wax, loolee ñu koy wax ñan ci ay xur laa wax, ci ay xur. Aha, Naam, aha, ñoom nekkuñu woon ñoo xamante dañuy taafonte ay wax ak di lambatu. Mu ne ko hadithun, lii mooy càllale. Moo tax mbagub lislaam bi waxoon ni aha, bu nekkul woon càllale, loo fiy def ñu ne ku ko foo ko jëlee ba mu yegg ci yonent, ku mu neex nga wax lu la neex, comme ni mu amee ci dëkk wooye ñu dag ñuy tuddee Sénégal. Naam, aha, moom ko waxee loolu, mu ne ko ne hadith la boo xamante ni Shaabi moo ñu ko jàngal, jëlee ko ci kan? Ci Burayda ibn al-Husayb. Burayda di ndongo yonent bi alayhi salaam, kooku jëlee ko ci yonent, comme nu mu ci yeneen nettali. Lan la mu ne? Ñu ne yonent bi nee na amul mocc lu dul rek ci ñaar yi, amul mocc lu dul ci ñaar yi, mooy ci bët goo xamante ne dal na la, mooy nit ñi xool nañ la, seen bët yooyu lor la ci li nga sa yaram ak wala say mbir, wala boog xuma, wala am loo xamante ni fett na la, jiit wala jaan gu la mat. Waxoon nañ la loolee nuñ ciy déggee, kenn déggee war ko déggee ni mocc moom amul lu dul ci ñaar yi. Déedéet, liñ ci war a déggee kay mooy ni ñaar yi ñoo gën a yey ñu mocc leen. Mocc ci ñaar yi la ëpp njariñ. Waaye nag feebar gu dal doomu aadama mën ko moccee ak alquran ak sunna ak mocc yi nga xamante ni mucc na ayib, te dina ñëw ci bunt boo xamante ni borom téere bi jagleel na ko, bu soobee borom bi jagleel na ko lan mooy mocc ak ba ca baax ak ba ca baaxul. Mu leer nañ ñu ni bëccëg, mu leer nañ ñu ni bëccëg. Ba mu waxee loolee, Saïd ibn Jubair ne ko képp koo xamante ni am na lu ko rot ci xam-xam, lu ko dikkal ci xam-xam, mu tee ci loole, kookee def na lu baax. Moo ni loo jot ci xam-xam jëfee ko, jëfee ko. Loo jot ci xam-xam mu leer la ñëw na ci yoon goo xamante ni gu wér la, jëfe ko ba am leneen lu ko gën a dëgër, ba am leneen lu ko gën a dëgër. Waaye nag yemul foofee. Saïd bëgg koo xamal nag, Saïd bëgg koo xamal loole nga jëfee, jëlee ko ci Shaabi, mu jëlee ko ci Burayda, Burayda jëlee ko ci yonant bi. Am na leneen lu ñëw jóge ci yonant bi lu gën loole, am na leneen lu jóge ci yonant bi lu gën loole. Loolu mooy wane ni borom xam-xam nu mu waree laaye biir doomu aadama yi. Saa su ne da leen war a xirtal ci li nga xamante ni moom la arab tuddee al afdal, li gën a baax, li gën a baax. Waaw kay fa nag bu nekkee ni ñëw na ci gox goo xamante ni nit ñi ñu ngi nekk ci loo xamante ni baaxul, jàppee ko lu baax ndax seen bëgg diine, naam, ñu jàppee loolee lu baax ndax fonk ay nit ñu jàppee ñu baax lañu, ñu jàppee ni li ñuy wax, li ñuy gëm, li ñuy fas lu baax la, fekk loolee dara mu ci. Yow nga xam lu leer, Yàlla dimbali la, gindi la ci ay millions ngi millions ngi nit, gënoo leen bàyyi, gënoo leen ndey, gënoo leen dara, waaye xewalu Yàlla la. Kookee moo gën a war ca moom mu taxaw wax nit ñi lu leer nañ ba ñu jógee ci lu bon loolee ñu nekk. Naam, waru ci xool ay nangam ak nangam, naam, di xool ay njëriñ ak ay aduna ak ay polta aduna ak ay ragal diw ak ay yu mel noonu. Déedéet, fasda bi ma tu'mar. Naam, na nga beral li nga li la liñ la liñ la liñ la sant. Naam, kookee gën a war ci moom mu wax nit ñi lu baax ba ñu gindeeku nekk ci yoonu bi nga xamante ni moom la Yàlla subhanahu wa taala gërëm. Ala kulli haal, Saïd ibn Jubair ne ko aha, wax ko ni walakin, waaye li fi nekk nag, haddathana Ibnu Abbas, Ibnu Abbas nettali nañu. Xoolal ñii ña, li mooy xam-xamu salaf, mooy ni wax ji yëpp mooy dañ koy askanalee diw, mu askanalee ko diw ba mu yegg ci yonant bi. Lii mooy xam-xam, lii mooy diine yonant bi, mooy haddathana, axbarana, wax nañu, jëlee nañu ci diw ba mu yegg ci yonant bi alayhi salaatu wassalaam. Xoolal alquran ci boppam, Yàlla dafa leeral ni fan la jóge, mu ne allamahu shadidul quwa. Naam, naam, nekkul loo xam ne moo ko fent, da ko jëlee ci Jibril, Jibril jëlee ko ci borom bi subhanahu wa taala. Naam, Jibril jëlee ko ci bon asa malaak nag ay nelaw ak ay gént, ñun ñëppay gént. Gént moom du kër diw rek ñooy gént, ñun ñëppay gént. Waaye nag l'islam delloowul nit ñi ci ay gént. Naam, yëg-yëg, ñun ñëpp am yëg-yëg, waaye l'islam delloowul nit ñi ci ay yëg-yëg. Naam, ay maam, ñun ñëpp am maam. Aha, waaye l'islam delloowuñu ci suñu maam. Lan lañu l'islam delloo? Mooy téere Yàlla wek sunna yonent bi. Ku fi wax maam, nit mën na la génneel maamam koo xamante ni moo gën fuuf sa maam. I wallahi, ku fi wax gént, nit mën na la génneel gént koo xamante ni moo gën a neex sa gént googe fuuf. I wallahi, ku fi wax yëg-yëg, nit mën na la génneel yëg-yëg koo xamante ni musoo ko xalaat ba koy yëg yow. Naam, waaye yooyu yëpp l'islam la yactabir hadihi al umur wa laysat masadira litashri. Yii nekkul yoo xamante l'islam reconnaître na ko.
Nangu na ko. Lii l'islam du kii delloo nit ñi mu war leen yoonal wala mu nekk yoon woo xamante ni sa la ñuy jëlee diin. L'islam benn mbir la am, mooy kitaab Allahi wa sunnata rasulillah, mooy téere Yàlla wek sunna si yonent bi. Déggee leen nag kon nii nuñ ko déggee, mooy Ibn Abbas, mooy Aboubacar, mooy Omar, du say déggee ne bopp yow. Naam, naam. Mu ne ko nag jëlee nañu ci Ibn Abbas, mu jëlee ci yonent bi salawaatu rabbi wa salaamu. Lii ku ko wax ca diine mucc. Buñ ne la lii foo ko jëlee, nga ne ci yonent bi, mucc nga, amoo lenn loo xamante ni di nga ko ragal. Waaye maa ngi ko jëlee ci diw ak diw, loolee diw ak diw ku la topp la ñooñu. Naam, mu ne ko jëlee nañu ci Ibn Abbas, mu jëlee ci yonent bi. Lan lañ jëlee ci yonent? Mu ne yonent bi nee na: uridat alayya al umam, uridat alayya al umam. Mu ne yonent bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi nee na de, dañ maa won xeet yi. Loole lu muy tekki mooy ni guddi gi nga xamante ni Yàlla jël na ko, yëkkati ko, ñu tuddee ko Isra wal Mi'raj, yëkkati ko, tukkil ko, mu jóge Makka dem ba Baytul Maqdis, jóge Baytul Maqdis dem ca kaw nag asamaan. Bis boobee li kon nu mu ñëwee ci yeneen nettalin, bis boobee la ko Yàlla won xeet yi ak seeni yonent. Lu mu nam ci xeet yi mooy yonent yi ak ñi leen topp. Yàlla won ko yonent yi yi mu mosoon yónni ak ñi leen topp, seen xeet yi leen topp. Yonent mu ne yonent bi nag mu ne guddi googee won nañ ma yonent yi ak seeni xeet. Naam, mu ne fa raaytu annabiya wa maahu rah, ma gis aw yonent goo xamante ni ba muy ñëw de dafa ànd ak mbooloo gu teg, mbooloo gu bari teg. Nag lu mu teg loolee mu teg mooy teg na aw lim, mbooloo bari na, teg lim goo xamante ni yeggul ci 10. Mu ne ma gis yonent bu ànd ak mbooloo, naam, boo xamante ni wa maahu raht, moo yonent goo xam raht la àndal, mooy ni mbooloo goo xamante ni yeggul 10. Yonent goo xamante ni ñëw na ànd ak mbooloo, waaye mbooloo gi yeggul ci 10. Naam, gën naa néew 10. Wa nabiya wa maahu rajul, ma gis yonent goo xamante ni benn nit la àndal, moo ni benn nit moo ko gëm, moom lay àndal ñu ñëw. Wa rajulaani, yonent goo xamante ni ba muy ñëw moom ñaari nit ñoo ko gëm, ñaari nit ñoo ko gëm. Wa yamul foofee, mu ne wa nabiya wa laysa maahu ahad, ma gis aw yonent goo xam moom ba muy ñëw àndul ak kenn, moom kott moo ñëw, moom dong moo ñëw. Aha, mooy ni kenn musu ko gëmu ko, kenn dëggalu ko ci li ko Yàlla yónni. Lii nag mbokku jullit bi war nañ ci taxaw tuuti settantal. Lii li mu lay wan mbokku jullit bi mooy ni lii di dëgg kenn du ko xamee ca mbooloo gi ci topp. Ndax mbooloo gi bëri na, ñu ne naam, ñu ne kon de dëgg la. Ndax mbooloo gi bëri na, ñu ne déedéet, ñu ne kon de du dëgg. Déedéet, déedéet. Mbooloo gi, limu mbooloo gi du moom mooy def mbir mi mu nekk dëgg wala mu ñàkk nekk dëgg. Déedéet. Ndax aw neen gu mag a mag koo xamante ni neen la, mën na bëri lool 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 ay ñi ko gëm, ñi ko gëm, ñi ci topp. Ay neen, neenul neen mën na bëri lool lool ñi ko topp. Naa la jox ñaari misaal, doy na la sëkk. Ba ca jiitu mooy ci jamono yonant bi ba mu jugee wax leen ni qulu laa ilaha illa Allah tuflihu, wax leen laa ilaha illa Allah ngeen texe, mooy ni bàyyi leen seen xërëm yi, jaamu leen borom bi moom kott. Jamono joojo mu jug wax loolee biir kaw montagne Safa. Jamono jooju ñu ko gëm néew nañu lool, Makka yëpp ak gox-goxaan yëpp ci leneen la ñu nekkoon. Est-ce que loolu day tekki ni leneen loolee ñu nekkoon mooy dëgg, moom li mu indi neen la? Déedéet. Te nag ñooñu ëppoon lim gee bëri, ëppoon fuuf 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 fuuf, waaye nag lim gi lu muy baree bare ca neen la ñu nekkoon. Loolee mooy li jiitu. Ñaareel bi mooy ni li ñu tuddee shuyuiya, mooy communisme, nekk na fi lu toll ak 70 at ak lu tegal, lëmbe àdduna gi, mbooloo yu bëri dugg ci ba ay état yu mag a mag a mag bokk ci ñu ëpp doole, bu ñu ëppul doole ci àdduna bi, nekk ci loole di ko weesaare ci àdduna. Jëli téere mool ko, jëli nit yónni, jëli université tabax, lu ne ñu def ko, lëmbe àdduna. Te ñooñu luñ doon wax ni laa ilaha wal xayaatu madda, mu ne Yàlla amul, loolu lañ gëmoon. Seeni xalaatkat ñu yëkkati leen, Lénine, Staline, ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Suñu dëkk bi am ñu bare bare ci loolu la ñu dëkkoon, ba tey sax ñeneen ñi ci loolu la ñu nekk. Waaye nag loolee, est-ce que loolee ak mbëri gi ñu bëri woon nekki million ngi million ci àdduna gi, est-ce que day tekki ni loolee dëgg la? Déedéet.
Kon boog loolee lu mu lay wan mooy ni ki taxaw naan Sénégal maa fi ëpp taalibe, kooke xamul diine, kooke xamul diine, kooku xamul diine, xamul lan mooy dëgg, moo tax muy waxee noonu. Naam, nga nekk yow dong, loolee taxul nga ñàkk nekk ci dëgg. Naa la wax beneen misaal. Aha, nit ki mën nga nekk yow kott ci gox, yow kott ci dëkk, te yaa nekk ci dëgg, ñeneen ñëpp wuteeg yow nekk cim neen. Xoolal Firawna, ñaari jullit du ñu werante ne Firawna mi waxoon ana rabbukumul aala, man may seen borom gu màgg gi. Naam, Firawna googee ñaari jullit du ñu werante ne moo gën a yées ki ñi yées ñëpp, nekkul ci dëgg. Waaye lan la wax Muusa? Lan la wax Muusa ak ñi ko topp? Mu ne inna haulaai la shirzimatun qalilun, inna haulaai la shirzimatun qalilun. Ñii as mbooloo gu ndaw la, as mbooloo gu ndaw la, mooy ni ñoom ñoo bëri, kon ñii ay mbooloo gu ndaw la. Est-ce que mbooloo gu ndaw googee moo nekkoon ci dëgg, wala moom mi nga xamante ni mu ngi am dëkk lëmb, mbooloo gu ndaw gee nekkoon ci dëgg? Moo tax yonent bi waxoon démb balaa tey di ñëw, ngir nga ubbi say bët, ñu bañ la naxee ci ay mbooloo, ndax ñu bare bare ay mbooloo la ñuy def, wan la ci télé gi, wan la nangam mbooloo gi, tant bi ñi ci ñëw ñaan law la cat, naam naam, wuyu si nañu nit ñi, wuyu si nañu ci lan? Wuy lamba gi nga xamante ni caaxaan la, football gi caaxaan la, ñaata ci ay nit ñoo fay dem te caaxaan yi neen la, caaxaan yi neen la. Du ay limu nit yi la topp wala yuy gëm li nga nekk, lu mbooloo googee mooy tax li nga nekk nekk dëgg. Abadan, abadan, abadan. Moo tax yonent waxoon démb balaa tey di ñëw, ngir mu leer leer ci bépp bopp bépp jullit, mu ne bada al islaamu gariban. Islam de ba muy tàmbali lu tumranke la woon. Naam, lu tumranke woon, benn, ñaar, ñett mu ñoo ko gëmoon. Naam, mu ne wa sa yaudu gariban, te dina delluwaat ba menati noonu, dema dem ba tumranke waat. Est-ce que loolee day wane ni jamono gurba, jamono tumranke, l'islam dootul nekk dëgg? L'islam du nekk dëgg mukk tant que demul ba mbooloo gi bëri. Abadan. Naam, abadan. Alxaqu la yabrax makaanahu. Ndax dëgg moom place gi mu nekkoon fa lay nekk rek ba Yàlla di moom suuf ak ña ca nekk. Aha, moo taxoon magub l'islam boobee di Abdurahman al Awzaa'i dégg diine, kii di moromu imam Malik wala boog jamononteeg moom, nekkoon fële ca Beyrouth ci Liban. Ba muy wax ci hadis yonent bi, yonent bi ne islam tàmbali woon na nekk lu tumranke te dina dellu ci lu ni mel. Déglul yow doomu Sénégal gi. Naam, buñ lay wax ñoo ñii nii, ñii naan ay sunna sunna, ñii bëri wuñu, amu bëri wuñu mbooloo, est-ce que loolu mooy wane ni nekkuñu ci dëgg? Yéen ñiy wax naam di kebetu, yéen seen mbooloo yu bare yooyu naan ay millions ngi millions nga, est-ce que loolee millions yooyu mooy tax li ngeen nekk nekk dëgg? Déedéet. Déglul bu baax. Al Awzaa'i muy wax, mu ne ama wallahi maa yadhabu l'islam, mu ne maa ngi giñ ni yonent bi li mu wax ni l'islam tàmbali ku na ci tumranke, mu ne ama wallahi maa yadhabu l'islam, maa ngi giñ ne l'islam gi du dem a dem ba ñu naan ci àdduna bi amatul l'islam. Déedéet, déedéet. Walakin mu bëgg la wax yonent bi salawaatu rabbi wasalaamu alayhi lan la nama ci waxam gi ne l'islam tàmbale woo koon na tumranke, dina dellu ci tumranke googe. Mu ne walakin yadhabu ahlu sunna, waaye li fi nekk mooy ahlu sunna ñooy dem ba dootuñu fi bare, ñooy dem, ñooy dem. Ahlu sunna ñi nekk ci diine l'islam gu leer gi, ñi nekk ci diine l'islam gi yonent bi salawaatu rabbi ak ay sahaabam nekkoon, mu ne ñooñ walakin yadhabu ahlu sunna, mu ne ahlu sunna ñooy dem hatta ma yabqa fi lbaladi minhum illa rajulun wahid. Mu ne ñoom ñooy dem di tumranke, di dem, di dem, di dem, ba léeg-léeg di nga ñëw ci dëkk doo ci gis ci ñoom ku dul kenn, ñi fa nekk ñëpp nekk ci leneen. Te moom nag moom mooy dëgg, moo nekk ci dëgg, diine mooy dëgg. Al xaq al jamaa ma waafaqa al xaq walaw kunta waxdak, loolu la Abdullah ibn Mas'ud waxoon. Dëgg mooy lan? Mooy li dëppoog jamaa. Mbooloo mooy lan? Mooy li dëppoog dëgg. Même bu nekkee yow kott nga, kon boog yow bul xool nit ñi bëri nañu wala bëri wuñu ngay yox yoxi. Déedéet, xoolal ndax yow li nga nekk moo dëppoog Alquran, moo dëppoog sunna, moo dëppoog li magub lislaam yi nekkoon. Bu boobaa fafrax ya Abdallah, bu boobaa na nga bég yow do yow jaamu Yàlla wi, yow jaamu Yàlla bi. Moo tax mbokk jullit bi, nit ki warul benn yoon di yéemu aha ci mbooloo gu bari, ndax misaan bi, balance bi wane lan moo am poids, lan moo dëgër, lan moo diis, lan mooy dëgg. Balance boobee mooy lan? Aha, mooy muwaafaqatul xaq, mooy dëppoog dëgg.
Naam, loolay balance bi. Yonent bi nag di continuer, mu ne ba mu gisee lu ni mel, yonent yoo xamante li ñuy indi ci ay nit bariwul, te ñoo nekkoon ci dëgg nag, ndax ñoom la Yàlla yónni, te li Yàlla yónni nit ñi mooy dëgg. Waaye nag mbooloo gi leen wuy si ci dëgg googee néew na lool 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 lool. Yonent bi ba mu waxee lool, mu ne nag wa id rufia lii sawaadun azim, mu ne ca loolee rek ma yëkkati sama bët. Aha, ba ma yëkkatee sama bët, ma gis aw ñuul gu ñuul, ñuul gu mag a mag a mag, ñuul ñuul gu mag a mag. Li tax mu ne ñuul ñuul mooy mbooloo gu bare bare, dañoo sori nag. Bu ñu soree ay nit, mbooloo gu bare, bu ñu la soree léeg-léeg lu ñuul rek ngay gis. Mu ne nag loolee laa gis, lu ñuul lu sori, waaye ñu ngi bare nag, nekk mbooloo gu takku. Moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ne fa zanantu annahum ummati, ma njorta ni ah, ñii nag ñooy sama xeet, ñii ñooy sama xeet. Loolee ñu ne ko ni déedéet. Fa qiila lii haada Muusa wa qawmu, ñu ne ma déedéet, kii Muusa la ak xeetam, ñooy ñu bari ñooña nga seen. Aha, ginnaaw loolee nag yonent bi alayhi salaatu wassalaam mu ne fa nazartu, mu ne ma xoolaat, ah, fa ida sawaadun azim, rek ma gis beneen mbooloo goo xam ne mu ñu ñuul kuk, ñu gën a bëri sax ñi ma njëkkoon gis. Sawaadun azim yaani azam, ñu gën a bëri, ñu ëpp ñi ma gisoon ñooñu. Fa qiila li haadihi ummatu, ñu ne ma nag ñii ñooy sa xeet, ñii ñooy sa xeet. Ci benn yeneen nettali dañuy wax ni ñooñu dañoo fees. Aha, lépp lu muy gis moom gisam fu mu daj, ñooñu dañ ca fees, fees del bëri. Ñu ne ma ñii ñooy sa xeet, mooy ñii ñooy ñu la gëm topp la, ñii ñooy ñu la gëm topp la yow Muhammad salawatu rabbi wa salaamu alayhi. Mu ne nag wa maahum 70,000, ñooñu nag ñu ngi ànd ak 70,000, 70,000 ñoo xamante ni, aha, 70,000 mooy 70,000. Ñëw na ci 70,000 yooyu, ñëw na ci yeneen nettali yonent bi di wax ni aha, seeni kalam dafay nayyi nayyi, leer naññ, comme ni nga xamante ni weer wi bis bu demee ba mot sëkk nu muy leere, seen kalam yi noonu la leere ñooñu di nayyi nayyi. Ñëw it na yonent bi ne fii dafa ne 70,000. Ñooñu mbooloo gu bari googu am na seen biir 70,000. Ñëw na ci yeneen nettali yonent bi di wax mu ne ma ñaan borom bi, ma ñaan sama borom mu yokku leen, mu yokku leen. Yàlla daal di yokk ci ñooñu maa kulli alfin 70,000, junni goo gis mu ànd ak junni goo gis ñu dolli ci lan 70,000, 70,000. Aha, ñëwaat na ci beneen nettali mu ne wa maa kulli alfin 70,000, junni joo ci jël ci mbooloo googee, julli goo ci jël ñu ngi ànd ak 70,000 yoo xamante ñoo ànd ak ñetti tibb yoo xamante ni Yàlla moo koy tibb. Aha, yonent bi nag fii mu ne ñooñu mu gis noonu yadxuluuna aljanna bi xayri xisaabin wala adab, dañuy dugg àjjana ci loo xamante ni nekkul xisaab. Lu ñu namm fii ci xisaab ci béréb bii mooy lu ñu tuddee almunaqasha, mooy ni ëllëg yowm alqiyaama kenn du leen indi di leen wax yow li tax nga def nangam, li tax nga def nangam, di leen laaj yu ni mel. Déedéet, Yàlla da leen di muccal ca loolee. Wala azab, waaye kenn du leen bugal. Ginnaaw loolee nag ba yonent bi waxee loole, mu ne ginnaaw gi yonent daal di jug. Ba mu waxee loole daal di jug nag, daal di dugg këram. Ba mu duggee këram nag, ah, nit ñi nag commencé di wax ci ñooñu, commencé waaw ñii ñooy ñan, ku ne di wax, ku ne di wax ñii ñooy ñan, ñii ñooy mooy 70,000, 70,000 yooyu yonent bi tudd ne dañuy dugg àjjana te kenn du leen laaj naan leen yow li tax nga def nangam ak sangam, waaye kenn du leen bugal. Ñii ñooy ñan? Ndax lii nag martaba gu mag la. Fa xaada annaasu fi ulaika, ñenn ci sahaaba yi toogoon foofe ne ah, ñii daal mën na am mooy àndandoo yonent bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi. Ñenn ci ñoom ne mën na am ñoom ñooy ñan, ñooy ñi nga xamante ni dañoo judd ci lislaam, mooy ni judduwuñu ci ceddo, dañoo juddu ci lislaam. Ba ñuy juddu fekk nañu seen ñaari wayjur yi nekk ay jullit. Mën na am ñooñu la.
Ba nga xamante ni musuñu bokkaale Yàlla dara. Lii da lay woon rek saxaaba yi ñàkk a bokkaale tolluwaay gi mu amoon ci ñoom. Naam, mu ne ñu tudd ay mbir yu bari, ku ne daal wax li mu xalaat ci ñii, li mu jàpp ne mooy ci ñii, mu wax ko. Ba ñu waxee loole, mu ne nag ginnaaw gi yonent bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi daal di génn moom, dellu si waat moom yonent bi alayhi salaatu salaam. Ba mu dellu see moom yonent bi, ñu wax ko ñoom lan la ñuy wax ci mbir ñooy li seen waxtaan gi nu mu dawee. Ñii de waxoon nañ ne ñi nga tudd ñooñu balaa ngay dugg jàpp nañ ni mooy saxaaba yi. Ñii ne ah, ñu ne dañoo jàpp ni ñoom ñooy ñi judd ci lislaam te mosuñu bokkaale. Wax daal ay mbir, ñu daal di wax ay mbir. Ba ñu waxee noone, ah, yonent bi alayhi salaatu wasalaam nag wax leen ñooñ ñooy ñan. Mu ne leen hum alladina la yastarquun, mooy ñi nga xamante ni duñu sàkku ku leen mocc. Mooy ni bu amee lu leen gaar, feebar wala yu ni mel, duñu sàkku ci kenn mu mocc leen. Mooy lan? Moo ni ñoom, ah, wakkirlu gi ñu wakkirlu, dëgër gi ñu dëgër si wakkirlu, wóolu gi ñu wóolu Yàlla, moo tax ñu doyloo Yàlla rek ba duñu sàkku ci keneen mu moccu leen. Fii nag dafay laaj taxawaay tuuti, mbokk jullit ñi, ci lii di mocc. Ànd ak ni dina ñëw buntu incha Allah boo xamante dinañ gën a faram-fàcce, waaye fii des koy leeral tuuti ay mbir. Mooy ni lii di mocc ak sàkku mocc mën nañ ko tëgg ci ay tënk ci ay tomb. Ba ci jiitu mooy koo xamante ni moom daa am lu ko gaar, am lu muy méttit méttit gi muy yëg wala lu mu ragal, mu mocc boppam. Mu mocc boppam mooy mu jàng Alquran, yéene ci jàng googe Yàlla aar ko ci doomu jàngoro gi ko dal, mu yëkkati ko. Kookee mocc boppam. Aha, kookee moom loolee mu def lu dagan la, ndax dara amu ci, ndax yonent bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi def na lu ni mel. Muy benn. Keneen koo xamante ni, ah, moom keneen moo ko mocc, moom dafa yëg, aha, aw métti ci yaram bi wala aw jàngoro ci yaram bi, keneen ñëw mocc ko, waaye nag moom ci boppam sàkkul ci kookee mu mocc ko. Kookee jugal boppam, ñëw ci coobare boppam ne ko diw kay ma mocc la, moom sàkkul ci moom dara. Loolee tamit dagan na, dara nekku ci, ndax Jibril ñëw na mocc yonent bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi, te yonent bi sàkku ko ci moom. Mooy ba ñu njabaree yonent bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi. Lii nag njabar yonent boobe dina ñëw, mooy ni waa noonu dëgg, noonu tawxid, noonu l'islam dafa bokk ci ni ñuy xeexee képp ku taxaw ngir saxal l'islam, saxal tawxid, mooy di ko njabar. Mooy lan? Di ko njabar. Te dafa fees dell Sénégal. Caaxaankat yooyu nekk foofee, aha, di wootee ci leneen, bokk na lu ñuy bëgg a xotal nit ñi, ay njabar ak yu ni mel. Nit ñi ragaluñ leen, ragaluñ seen njabarkat yooyu, ragaluñu iblis ngeen àndal. Nit ñi kenn lañ ragal, muy Yàlla subhanahu wa taala. Nay leer ni bëccëg, nay leer ni bëccëg. Nit ñi ragaluñ leen, ragaluñu seen njabar yooyu, ragaluñu iblis gi ngeen àndal. Nit ñi kenn lañu ragal, mooy xaaliqu samawati wal ard. Naam, mooy ki bindaa asamaan ak suuf. Naam, te nag, aha, la ca kalam rawuli bët mooy ni waa tawxid dinañu jollil tawxid ba insha Allah lan yabqa baytun illa wa daxalatu daawatu sunna wa tawxid fi tilka al bilad. Du des benn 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 kër ci dëkk googee di Sénégal lu dul ni tawxid dina fa ñëw bi izzi azizin aw bi dulli dalilin. Naam, ala kulli haal, ñetteel bi mooy lan? Koo xamante ni nag moom moo sàkku ci keneen. Naam, moo sàkku ci keneen, mu daal di koy, aha, mu daal di koy mocc. Moo sàkku ci keneen, wala boog moo sàkkul keneen ñu mocc ko. Mooy ni ñëw nga fekk, aha, benn nit koo xamante ni am na lu koy métti, moom jiit fett na ko, wala, aha, ji rab dugg na ko muy daanu, wala yu ni mel, nga gis ko mu nekk ci lu ni mel, nga dem ut ku ko mocc. Yow nga sàkkul ko, moom sàkkul dara, yow yaa ko utal ku koy mocc. Loola it dagan na, dara nekku ci. Ndax lan? Ndax yonent bi alayhi salaatu wassalaam dafa mas a dugg ci néegu Umu Salama di soxnaam radiyallahu taala anha, fekk fa benn xale bu jigéen. Yonent bi ba mu xoolee xale bu jigéen bi, mu ne inna biha nadra, kii de bët moo ko laal, kii bët moo ko laal.
Utal leen ku ko mocc, utal leen ko ku ko mocc, utal leen ko ku ko mocc. Kon boog nga fekk koo xamante ni looloo ko dal, am na lu koy métti, nga utal ku ko mocc te moom sàkkuwu ci dara, loolee dagan na. Mu ñetteel bi. Ñeenteel bi mooy, aha, moom mi feebar nag moo sàkku ku ko mocc, moom mi feebar moo sàkku ku ko mocc, comme ni nga xamante ni Husayn ibn Abdurrahman def na ko ci hadith bi. Loole nag ñàkk koo def moo gën, ñàkk koo def moo gën. Aha, waaye nag bu demee ba nga xam ne nit ki sës na, soxla na ko ba sës, daal di koy def, loolee dara nekku ci, loolee dara nekku ci. Waaye nag dara nekku ci, waaye da nga war a xam ni, aha, xol bi moom wéer ko ci Yàlla, loolu sabab rek la. Xol bi moom, aha, warul tourner ci kenn, warul wéeru ci kenn, warul wakkilu ci kenn, ci borom bi rek subhaana. Lii nag sabab lu rek la. Li tax nag ñu ne lu ni mel, bàyyi ko moo gën, ndax yonent li mu wax fii ci hadith bi, la yastarquun. Aha, li tax nag ñu ne dagan na bu nekkee dem nga ba nga xamante ni soxla nga ko lool, ndax yonent bi alayhi salaatu wassalaam, lu Aïcha wax, mu ne kaana ya'muruni an astarqi min al ayn, doon na ma digal moom yonent bi may sàkku koo xamante ni dina ma mocc ci lan? Ci bët, ci bët. Aha, yonent bi ba mu waxee loole, mu tegaat ci nag, mu ne wala yaktawuun, ñii duñu tamit ñaasu, mooy ni am lu leen metti, am na pont bu la jam, am na lu la xosi, am na fajin goo xamante ni ñaasu la, ñu tuddee ko, aha, alkay ci arab, mooy ñaasu. Mooy da ngay jël benn mbir boo xamante ni weñ la, teg ko ci taal ba mu tàng, ba mu tàng, nga ñaas ko. Ñenn ci borom xam-xam yi ñu ne loole la yaktawuun mooy du ñu sàkku ci keneen mu daal di leen ñaas. Ñenn ñi ñu ne mooy ñoom du ñu ñaas kenn, waaye du ñu sàkku ci kenn mu ñaas leen. Ñaas boobee nag, mbokku jullit ñi, yonent bi def na ko, defal na ko yenn ci saxaaba yi. Yonent bi defal na ko yenn ci saxaaba yi. Ñëw na it ci ay xadiis, yonent bi di wax man dama ko sib. Waaw, loolee yëpp nu ñu koy déggee? Nu ñu koy déggee mooy yonent bi ñaas yi mu ñaas yenn saxaaba yi, dañ ciy jàpp ni kon boog ñaas bi xaraamul, dagan na. Ku ko def amoo benn daan gu la ciy fekk. Aha, sib gi mu ko sib, li tax mu sib ko mooy ni loolee dafa am benn loo xamante ni genre mbugal bu ci nekk, façon mbugal bu ci nekk, mbugalee sa yaram ci lan? Ci safara. Looloo tax ñu sib ko. Waaye nag bu nekkee ni doomu aadama bi amul leneen lu koy faj, looloo fi sës, bu boobaa day dagan, dara du ci nekk. Bu boobaa day dagan, dara doo ci nekk, te tamit kenn dootu ko sib, te boo ko defee it du la génnee ci ñii yonent bi tudd ne dañuy dugg ajana, te kenn du càmbar seen bi di leen ca laaj nangam ak sangam, te kenn du leen ci mbugal. Yonent bi yemul foofu, mu ne wala yatatayyaruun, du ñu def lii di tatayur. Tatayur mooy lan? Aha, mooy ni arab yi dañ doon def li ñu tuddee tashaum, mooy di gaafal ay mbir, di gaafal ay mbir. Aha, mooy ni dina ñëw ci bunt boo xamante ni lii lañ ko jagleel. Dañ doon jël ñoom lii di ay pitax wala picc, sànni ko bu ñu bëggee tukki, bu ñu bëggee dem ci benn mbir, dugg ci benn mbir, takki jabar wala yu ni mel, dañuy jël picc sànni ko. Boo awee ndeyjoor ñu ne lii de baax na, boo awee càmmoñ ñu ne lii de baaxul. Kon ni nga xamante ni noonu la amee Sénégal, koo xamante dafay xëy war a liggéey, na liggéey yi, liggéey jàmbur la yore, muy nekk di yornu ci bunt bi. Bu jigéen, bu góor ñëwee mu dellu ginnaaw ne loolu da koy um. Aha, bu jigéen génnee mu romb mu génn, bu jigéen rombee mu génn, dem ci boutique ba suba teel, borom boutique bi soo koy ubbi, nga ñëw ne ko jaay ma lii, ñaata lay jar? Mu ne la nangam ak sangam lay jar, wala temps lay jar. Nga ne ko noonu, loolu cher na de. Aha, mu ne kon de du ma xàccee, maa ngi soogay ubbi. Jàpp ne bu xàccee loolee wala bañ la jaay day wumu. Muy pas-pas yoo xamante ni dara wéru ci. Wala boog ñenn ñi war a tukki, aha, oli ñëw di tàggatoo, di nuyoo loxo càmmoñ, nee na ñooy ku nuyoo loxo càmmoñ da ngay, il faut nga ñëwaat, doo fa des. Ku la ko wax, ku la ko wax, ak yeneen ak yeneen. Waaw, yooyu mooy lan? Mooy, aha, di gaafal ay mbir. Mu ne laa yatatayaruun, dina ñëw buntu boo xamante ni dina ca ñëw. Mu ne wa ala rabbihim yatawakkaluun. Wax ji mu ne ñoom nag seen borom rek la ñuy wakkirloo, moom la ñu wóolu, aha, dénk ko seeni mbir, wéeru ci moom. Lii moo tax ba duñu sàkku ci keneen mu daal di leen mucc. Lii moo tax duñu def ñaasu. Lii moo tax duñu def loolu di gaafalay mbir, di xooli pettaaw ki ay nangam ak sangam pour xool lan la ma Yàlla de dencal ci mbir meeg yu ni mel. Lii moo tax wóolu seen borom. Ba mu waxee loolu moom yonant bi alayhi salaatu wassalaam, kenn ci sahaaba di Ukaasha daal di jug ne ko: "Ñaanal ma yow yonant bi, ma bokk ci ñii." Yonant bi ne ko: "Ci ñoom nga bokk." Ba mu waxee loolu, am beneen nit bu ne ci toneet jug daal di ne ko moom it: "Ñaanal ma, ma bokk ci ñoom." Yonant bi ne ko: "Ah, Ukaasha de jiitu na la." Ñenn ci borom xam-xam yi ñu ne li tax yonant bi tontu ko boobee tontu, salawaatu rabbi wa salaamu alayhi, ndax rek tëj bunt bi. Ndax su ko waxee loolee it ne ko yow ci nga bokk, keneen dina jug, keneen jug, ba léeg-léeg nit koo xamante ni bokkul ci ñooñu mën na jug. Bu boobaa mu am ak ñagas-ñagas goo xamante ni dina ko yëg ci xolam. Ala kulli haal, lii mooy hadis bi, lii mooy jàngat yoo xamante ni des koy def ci hadis bi. Yow doomu Sénégal bi nag, bàyyil xel hadis bi. Ay njàngale yu mag a mag a mag boo xamante ni mën nga ko ci jàng ba say bët daal di nag wubbeeku, ba nga xam fa ngay teg sa tànk ci diine, ba nga xam lan mooy diine, xam ñay naxe nga moytu leen, xam yoon bu jub bi nga aw ca. Ñu ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu defal ñu ñun ñëpp loolee, may ñu mucc ak muccale, musal ñu ca lépp loo xamante ni dafay yàq diine de, wala mu koy xajamal, wala muy wàññi kattanu diine. Di ko ñaan moom borom bi subhanahu wa taala, suñu dëkk woowee di Sénégal, mu def ko dëkku tawhid, mu def ko dëkku sunna, def ko dëkk boo xamante ni Yàlla rek, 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 rek lañ fay jaamu, waaye yonent bi rek, rek, rek lañ fay topp. Naam, mu def dëkk bi mu bari ay borom xam-xam yoo xamante ni nag dañoo geetaru ñoom jàngal nit ñi. Naam, xam-xam du loo xamante ni dañ koy denc wala toog ca bureau ya wala nangam ak sangam. Naam, xam-xam yi mooy lan? Woo nit ñi ci diine l'islam, leeral leen diine l'islam. Naam, leeral leen diine, jottali leen diine l'islam. Loole kii képp koo xamante ni Yàlla may na la xam-xam, dafa la ko may ngir lan? Ngir nga jëfe ko, waaye ngir nga jottali ko. Naam, Yàlla nañu Yàlla may loole, may ko képp koo xamante ni mu ngi sàkku xam-xam. Hada wal ilmu inda Allah, wa salawatu rabbi wa salaamuhu ala alhabibi almustafa wa nabi almujtaba khalili rahman Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man dana bi dinihi ila yawmi ddin. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.